Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyoo bu baax, di ziar, di balu àq tey baale, di ñaan Yàlla mi dara tawut mu boole ñu jéggal ci barke Alquranul Karim. Ñu dellu si tey ci vidéo yi ñu doon ànd. Bu ko defee ñu tàmbale ci laaj bu am solo bala ñuy ñëw ci tabia yi. Nit léeg-léeg Yàlla nattoo ko loo xam ne dafay dem ba chronique ci, mu yëg ne jullit moom bu nekkee ci yenn difficulté yi war na góorgóorlu moom ci jëmu boppam volontairement ngir génn ca loola, waaye war na it mën a jaare ci biir Alquranul Karim ngir mën a am solution ca loola, ndax Alxuraan moom bàyyiwul dara. Ba tax na bokk na ci kenn ci li mu ñu doon sàkku, muy luy jëm ci kuy tux te bëgg koo bàyyi. Mel na ni moom nee na saa yu defee yitte ngir bàyyi ko rek, xel mi da ciy nekkat. Mu doon laaj nag ndax am nay sirru yu ñuy jëfandikoo ngir bàyyi ko. Waa am na, bari na yoon lool yu ànd ak xaatim ak yoo xam ne day ànd ak yeneen mbir, waaye am na yoo xam ne it Alxuraan rek ngay bind di ko naan, Yàlla mën na caa def sutura. Loolu nag soriwut ci Alxuraan, ndax mel na ni mu ngi ci xaaj suuf bi, te it bariwut, ndax weesuwut ñetti baat, waaye nag ñetti baat yoo xam ne coono yi nga nekke mën na la ci génne soo ko bindee lim bi nga ko war a bind. Loolu nag mooy wa ida batastum batastum jabbeerin, wa ida batastum batastum jabbeerin, wa ida batastum batastum jabbeerin. Loolu moom ngay bind 70 fois, mën nga ko bind it 114 fois wala 170. Ñetti lim yooyu boo ko ci def rek baax na. Baat yi ni ñu koy bind du ñàkk dinaa wax xale yi suñuy dugal kii bi ñu bindaale incha Allahu taala baat yi nga xam niñ koy binde. Waaye lii daal soo ko defee def ko ndox, saa yoo maree rek nga naan ci. Bu sa xel demee ci cigarette wala leneen li nga daan tux rek, nga jël saafara si naan ci. Diir bu gàtt Yàlla mën na la dimbali nga bàyyi tux moomee incha Allah bu soobee Yàlla. Ñaareelu laaj bi ba tey bala ñoo egsi ci tabia yi, loolu moom dafa doon dellu ci li nga xam ne mooy yittewoo bayre tubaab la wax moom, wan yoon nga war a mën a jaar. Loolu nag moom faw mel na ni ñu dagg xaatim, parce que am na benn talsam boo mën a jëfandikoo muy kajafa sa maxayusin, kajafa maxayusin talsam la boo mën a jëfandikoo, waaye nag dafay ànd ak xaatimu murabba boo xam ne ñu ngi ci dugal suqabidu xat saxafaha xubba, mu nekk murabba boo xam ne dugalinu murabba wilaaya lañ koy dugal. Xam naa guddi na loolu ba jéggi day, waaye du ñàkk rek suñ ko mënee dagg suba xaatim bi ñu daggal la ko. Waaye xaatim boobu daal di murabba boo xam ne murabba wilaaya la wala boog dugginu wilaaya la, mën na laa may bayre tubaab comme ni nga ko waxe, ba foo nekk ak nit ñu xonq, même bu dul tubaab sax, mais bu dee nit ñu xees rek dañu am cofeel gu jéggi ci yow, ba sax la daloon Iblis ci Muusa ci wa alxaytu alayka mahabbatan minni dafay dox sa diggante ak ñoom ba daanaka lu mën a xew rek duñ la mën a bañ.
Kon du ñàkk xaatim boobu di murabba duggin wilaaya, nga xam ne suqabidu la ak xadd safaqaha hubba. Incha allahu taala dinañu ko dagg. Kon nga xam ne baatu xubba gi rek, nga xam ne dafa tëgg, dafa nekk 11, te 11 mooy huwa. Dinañ ci ñëw incha allahu taala daggal la xaatim bi. Waaye rek nga xam ne daal xaatim murabba wilaaya boobu lees koy defare. Comme guddi na nag, suba incha allah du ñàkk ñu dagg xaatim bi, nga xame ko noonu, góorgóorlu ci. Ñetteelu laaj bi, kii dafa wax ne moom daal day faral di wut liggéey, léeg-léeg mu di ko jafe. Muy laaj nag ndax am na sarax yu mu war a mën a di def ngir loo xam ne dafay jëm ci wàllu wut liggéey. Waaw, loolu de am na ay yoon yoo xam ne mag ñi bàyyi woon nañ ko fi, yu ñu fekk ci seeni kàggu wala seeni bibliothèque, yenn yu ñu mën a partager ci yoon woowu nag. Am na ñu ciy utiliser tàngal menthe fraîche, am na ñu ciy utiliser tàngal bant, am na ñu utiliser aussi mbiskit ak soow ci sarax. Waaye nag boo wutee tàngal bant 114, jox ko ay xale, ba pare bind lu faatiha bu ñu dugal rabbana iftah baynana wa bayna xawmina bil xaq anta xayrul fatihin, di ko sangoo ak parfum bu amul alcool ak sunguf waswasuur, ba pare jël tàngal jooju sarax ko maanaam ay xale ci lim boobu ñu wax. Du ñàkk Yàlla mën na la yombale liggéey, yombalin woo xam ne sax daan la bett, incha allahu taala, bu àndee ak dogal Yàlla. Nga bàyyi loolu xel te góorgóorlu bu baax. Bu ko defee beneen bi ci topp, ki nee na bopp bi dafay faral di metti. Loolu am na benn xaatimu xul huwallahu ahad bu ma mosoon a dugal, xaw ma ndax gis nga ko wala gisuloo ko. Soo ko vérifié du ñàkk xaatim xul huwallahu ahad boobu di nga ko gisaat. Waaye ba tey it mënees na ko mocce alam nasrah. Waaye nag sooy mocce bopp bi metti bi nga di ko bëgg a mocce alam nasrah, doo jàngaale keef yi nekk ci alam nasrah, doo ko jàngaale. Boo teeluwul nag da ngay juum, maanaam fi nga jàpp ne mooy metti rek ngay teg, dal di tàmbalee jàng alam nasrah la sadra wa wadana an wisra, maanaam keef yi doo ko kii di ko jàng noonu, di ko ëf ci bopp bi ba mot juróom-ñaari yoon. Loolu wenn yoon la ci yoo xam ne mën na saafara bopp buy metti. Waaye bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, loolu it mag ñi daan nañ ko saafara bopp buy metti. Bu dee jigéen dal nañ ko boole ak ayatul kursi, bind bismillahi rahmaani rahim 100 fois, bind ayatul kursi 17 fois, ndax dañoo rafet njort ne ñoom bopp jigéen lu bari buy metti du ñàkk rab daf ci ànd léeg-léeg, mu def ko téere bopp, baax na. Wala mu di ko raxase boppam saa yu metti it baax na. Góor it mën na ko bind di ko raxase boppam saa yu metti, baax na. Ba tey bismillahi arrahmani rahim li ilaafi qurayshin ilaafihim, saar woowu mënees na ko jëfandikoo ci bopp buy metti, bu àndeek dogalu Yàlla, Yàlla mën na ci def saafara. Moom nag juróom-ñaari yoon nga koy bind, def ko ci ndox, boole ko xorom, di ko raxase bopp bi saa yooyu tëdd wala saa yu waxtu timis jotee. Loolu it mën na la dimbali ci bopp buy metti bi incha allahu taala. Ba tey it sabih isma rabbika al a'la alladi xalaqa fa sawwa walladi qadara fa hada, Nga yem ci baatu fahada boobu, maanaam boo yegsee ci baatu fahada di bës fi metti, di répété fahada bi di ëf, di répété fahada bi di ëf ba mu mot 14 yoon. Loolu mën na la dimbali ci bopp buy metti. Ba tey bari na yoon yu bari daal yoo xam ne mënees na cee jaar ngir saafara bopp buy metti, waaye du ñàkk yi ñu jot a wax. Boo ko defee Yàlla mën na la dimbali nga am saafara. Ba tey it nit ki su fekkente ne dafa amee li ñuy tudde kumute, nga xam ne ndeysaan day sonn lool, waaye léeg-léeg xëy na mën na am cat moo ko ko teg wala yeneeni mbir, loolu baax na mu jëfandikoo fatiha, mooy bismillahi arrahmani irrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin, ba saar wi jeex. Waaye aaya bu mu bind rek def ciy dugal wa in yakaadu alladina kafaru ba mot juróom-ñaari fatiha yoo xam ne bu ci nekk dugal na ci wa in yakaadu, mu wat 14 puso, dal di wut li ñu tudde këriñ, wut tamit laaj, wut xobi mbante maare, dal di baxal saafara si. Loolu bu ko defee Yàlla mën na ko dimbali bu baax a baax, bu ko dee jëfandikoo mën na ko dindil umute googu. Bari na daal ay yoon yu nit ki mën a jaar ngir am saafara. Kon yii moom baax na ñu digal leen ko. Ginnaaw loolu it nit ki baax na ci moom mu fonk sarax. Bu xamee sarax yi gën a dëppoo ak mbiram, loolu dina ko arranger, dina ko dimbali bu baax a baax, incha allahu taala, ndem soob na Yàlla. Leneen li ci toppit, incha allahu taala, ñi nga xam ne Yàlla dogal na xëy na ñu wóolu woon ñu ci sabab yi nga xam ne bëgg nañ ko sabab lu seen diggante ak seen boroom ci wàllu ñaan, yenn xëy na jafe-jafe yu ñu amee wala yitte yu ñu am ba Yàlla dogal ñu am confiance ci ñun, wala ñu wóolu Yàlla seen boroom, sabab bi ñu war a sabablu seen diggante ak seen boroom nag ñu jaarale ko ci ñun di ñu ko ñaanloo. Bu ko defee ñooñu saafara yi incha allahu taala yi jëm Dakar dimanche incha allahu taala, seen borom bàyyi ko xel, des na leen ko yónnee. Bu ko defee nag ku ci xëy na nit ñenn ñi dañuy faral di yéex a jug dimanche, waaye ku ci nekk rek ñu bàyyi xel incha allahu taala ne ki leen ko yónnee du ñàkk 10 heures bi noonu incha allahu taala dina leen woo. Bu ko defee nag koo xam ne xëy na jotu la ba nga xaw a tardé, di nga xaaraat beneen dimanche wala alxames. Kon ñu bàyyi ko xel incha allahu taala, dimanche dinañ leen yónnee saafara yi. Bu ko defee Kaolack moom incha allah ak Touba suba ci samedi ji, bu fekkee Yàlla dogal na benn gàllankoor amut, incha allahu taala dinañu yónnee seeni borom seeni saafara, ñu xame ko noonu dem som na Yàlla. Bu ko defee ñu ñaan Yàlla suñu borom mi dara tëwut mu defal leen jàmm, defal ñu ko. Sabab yi ngeen di jaare ci ñun, Yàlla suñu borom ban koo nax saayal, bañ a tas seen yaakaar ci barke alquranul karim. Li ñuy sukkandiku ci turam yu rafet yi mu wax ak lim ne wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wat daa'i ida da'an, yooyu ñuy sukkandiku di góorgóorlu di ci sonn ba di jéem a wéet ak suñu borom guddi gi ngir sabab yooyu wala boog soxla yooyu ngeen ñuy diis, Yàlla suñu borom bañ koo neenal ci barke alxuraanu karim. Kon ñu yemandi fii rek di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko ba suba incha allah ci Kaolack, Touba ak Dakar dimanche incha allahu taala. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraan.